Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Abdou Samad moo doon góorgóorlu di way xasidam googu ñuy tuddee Nooru Daarayni ci barkeb sëriñam Sëriñ Touba. Bismillah. Ñi ñaan ku ko dégg rek nga ñaanal Sëriñ Abdou Samad, Yàlla ubbi dënnam, yokk ko ci Sëriñ Touba, moo gën a xam Sëriñ Touba, gën koo bëgg, yem ci moom nag saahiran wa batinan, batinan wa zahiran. Nu way fi nooru, bàkk fi nooru, tagg fi nooru ba jëpp naa coy, xamle fi nooru, jàngale nooru, te wax ci nooru lu ñëpp lu tax ñu naan coy. Moo ëmb ay mbóot tey joxe ay mbóot, ku bëgg ay mbóot jàppal tanaa coy. Bàmbaa ko taalif ka wan na aw lef, def na ci ay yëf, ku xam waxal coy. Coy nooru moo rëy te moom de mooy mbër, ku bàkk mii mbër c'est boo nga wax coy. Day yóbbuwaate ku bëgg àgg jàppal te jàng nooru te wax coy. Fe pays diiwaan lay yóbbu waayam, man mi dama yéem yéen ñi ne leen coy. Asraar yi rëy na, anwaar yi fees na, Bàmbaa ko tudde nooru waxal coy. Day dindi bàkkaar tey sippi ay ñaaw tey joxe ay leer, man mii ne naa coy. Daa boole julli ak tagg yónneen ak bàkk Yàlla buur bi mooy cëy. Zalli zalaatan lu fees kaw ak suuf la ëmb moom mii, déggal te wax coy. Aras da fees na, kursi yu fees na, ak leer yi ànd dugg ci yónneen. Moo gën a màgg lépp lu génne ci dënnu Bamba, xam lii lu rëy la. Jox na ma ay leer ak mbóot yu rëy lool, àgg ci Yàlla loolee lu rëy la. Maa ngi bonoon lool, reewoon te rëy lool, mu dindi yëpp, moo tax mu woy ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.